Alhamdulillahi rabbil alamin. Salaatu wassalaamu ala ashrafil anbiyaai wal mursalin wa ala alihi wa ashaabihi wa man ihtada bi hadihi ila yawmi ddin. Amma baadu, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñu ngi sant borom bi tabaraka wa taala, moom mi nga xam ni moo wéet ci bind jaam ñi, di kenn ku yeyoo jaamu, amul kenn kuy niroog moom, amul kenn kuy àndale ak moom ci ay jëfam ak yeyoo gi mu yeyoo jaamu moom borom bi subhaanahu wa taala. Mooy kenn ki nga xam ni mooy càppaacooli ci léppam, mooy borom bi subhaanahu wa taala, moom mi ñu tànnal diine goo xam ni diine gu leer nàññ la, daray lu ci manqué nekku ci, léppam moo mat, ba tax na amul lenn lu ñuy jéggaani feneen ak ci ñeneen, ndax lépp dafa nekk ci diiney lislaam mat sëkk, soxlawul ñu ciy dolli, soxlawul ñu ciy wàññi. Moo tax li ñu seetlu mooy tubaab yi ni ñu nattee seen at, nga xam ni colonisation ba léegi ñi ngi fexe di miinal nit ñi seeni dat, ba salaire yi ci lañ koy faye, njàng mi ci la aju, lépp ci la aju, ba mu jur ay at yu bari ba nit ñi miin ko, te seeni mbiru diine it dañ ko cee aj. Ba tax na at moomu saa buy jeex nga gis ñu ci xewal ay xeetu feet yoo xam ni dafa méngoo ak seen diine, muy diine nasaraan gi ñu woote woo wala diine yahud bi ñu woote woo, di ci xewal xew-xew yoo xam ne dañ ci joxante ay cadeau, di ci taal ay sondeel, léeg-léeg mu doon ay pétard, mu doon xew-xew boo xam ni dañ koy xewal ci seeni dëkk ya ñu dëkk ak fépp foo xam ne am nañ fa mbooloo ci feneen fu dul fa ñu dëkk, di ca xewal xew-xew yooyu nga xam ni ñi ngi koy tàmbalee ci 20 fan, guddi 25 ak ci njeexitalu weer wi nga xam ni mooy weer bii ñu nekk ci nattub tubaab yi. Bokk na ci seeni pas-pas, ñoom dañoo jàpp ni Iisa ibnu Maryam moom sax mooy Yàlla far. Ñeneen ñi ne déedéet, doomu Yàlla la. Ñeneen ñi ne déedéet, moom mooy ki ñetteel ñett ñi. Ñi yëpp nag ci seeni pas-pas la bokk. Kon ku ànd ak ñoom di dundal xew-xew yooyu, di ci yar sa njaboot, yaa ngi leen di yar ci loo xam ni dafa génn diine. Te loola nga xam ni moom la ñu sos duur ko, teg ko ci deru yonent Yàlla Iisa ibnu Maryam, loola tax na ñu nekk ay yéefar. Sunu borom tabaraka wa taala moo biral seenu kéefër ci téereem gu tedd gi. Sunu borom nee na: laqad kafara alladina qaalu inna Allaha huwa almasihu bnu Maryam. Yàlla nee na nekk na yéefar, weddi na Yàlla, ñi nga xam ni ñoo taxaw ne Iisa kat mooy Yàlla. Wa qaala almasihu ya bani Israil ubudu llaha rabbi wa rabbakum. Iisa ba muy wax ak ñoom daf leen wax ni: eey yéen waa banu Israil, wéetal leen Yàlla moom mi nga xam ni mooy sama borom te mooy seen borom yéen. Rabbi wa rabbakum, mooy sama borom di seen borom. Kon Iisa dàq na tuuma gi. Ubudullaha rabbi wa rabbakum. Mu ne innahu man yushrik billah faqad harrama Allah alayhi aljanna wa ma'waahu nnaar Wa ma lizalimina min ansar. Mu ne ku bokkaale ab Yàlla, ku jël Yàlla wutal ko ndend wala wutal ko nawle, Yàlla araamal na aljanna ci yow, te safara mooy nekk sa fatukaay ëllëg. Te Yàlla nee na kuy dugg safara ëllëg doo am ku lay dimbali. Sunu borom dellu waxaat ne laqad kafara alladina qaalu inna Allaha salisu salaasa wa ma min ilahin illa ilahun wahid wa in lam yantahu amma yaquluun la yamasanna alladina kafaru minhum adabun alim. Sunu borom nee na weddi na Yàlla, nekk na yéefar ñi nga xam ni ñoom ñoo wax ni Iisaa moo ñëw ñetteel, nekk ñetteelu ñett ña. Yàlla nee na su fekkee ni tuubuñu daytalu ci li ñuy wax, Yàlla dana leen mosal mbugal goo xam ni mbugal gu metti lay doon. Sunu borom tabaraka wa taala teg ca ne afala yatuubuuna ila Allah wa yastaxfiruuna wallahu xafuru rahim. Yàlla ne waaw, ñoom lu leen tere tuub dellu ci Yàlla, ñu jéggalu ci wax ju rëy ji ñuy wax, muy waxu kéefër, ndax Yàlla kuy jéggale la, kuy yërëme la. Yàlla xamle kan mooy Iisaa, te ku lay wax ku ne waxu Yàlla moo gën a dëgg, ndax sunu borom nee na wa man asdaqu min Allahi xiilan wa man asdaqu min Allahi xadiisan. Ana kan moo gën a mën a dëggu Yàlla ci ay wax? Amul. Kàddu bi Yàlla moo gën a dëggu kàddu yépp. Sunu borom nee na mal masiixu bnu Maryam illa rasulun qad xalat min qablihi rusul wa ummuhu siddiqa kaana yakulaani taam unzur kayfa nubayyinu lahum al ayat summa anzur anna yufakuun. Sunu borom wax suratul Maida li ko dalee laaya 73 ba 75, sunu borom di fa xamle kan mooy Iisaa. Nee na Iisaa du kenn ku dul comme yonent yi fi doon jaar. Nee na ndeyam it du kenn ku dul jigéen la woon ju Yàlla bind te da doon lekk ñam comme ñépp. Kaana yakulaani taam. Yàlla dafay wane ni kuy lekk ñam ku manqué nga, mënoo nekk Yàlla. Nee na ñoom ñaar ñépp dañ doon lekk ñam. Kaana yakulaani taam. Yàlla ne xoolal ni ma leen di misaalee ngir la ñuy duur ak la ñuy sos, ñu xam ni loola teguwul ci dëgg. Iisaa ci boppam bés dana ñëw, tuuma gi ñu teg ci kawam di ko sosal ak di ko waxal loo xam ni moom masu ko wax, bés dana ñëw Yàlla tiiŋal ko, teg ko ci kanamu jaam yi mu yawmal qiyaama, laaj ko moom lan moo ci nekkoon taxawaayam moom yonent Yàlla Iisaa, te Yàlla moo ko gën a xam ñépp. Sunu borom tabaraka wa taala nee na wa iz qaala Allahu ya Isa bna Maryam a anta qulta linnaasi ittaxizuuni wa ummiya ilahayni min dunillah. Yàlla taxaw ak yonent Yàlla Iisaa ne ko waaw, yow Iisaa mi ma yónni woon, ndax yow yaa waxoon nit ñi ne leen nañ la jàppee yow ak sa yaay ay njabootu Yàlla? Ah, Iisaa keroog danaan subhaanak maa yakunu lii an aqula maa laysa lii bi xaq. Subhaanak, sell ñeel na la yow Yàlla sunu borom tabaraka wa taala, sell ñeel na la ci ngay am doom wala ngay am njaboot, sell ñeel na la yow Yàlla, te man mii nga yónni woon ci ñooña jaaduwul ci man an aqula ma laysa li bi xaq, may wax lu dul dëgg ndax yaa ma yónni. In kuntu qultuhu faqad alimta. Yàlla bu fekkoon ni mas naa àddu lu mel noonu, Yàlla yaay dégg ñépp, yaa xam lépp, yaa ko gën a xam. Ndax lan? Taalamu ma fi nafsi Yow Yàlla xam nga li nekk sama biir. Wala alamu ma fi nafsi, te man jaam laa, xaw ma li nekk ci yow, yow Yàlla borom bi subhanahu wa taala. Innaka anta allamul ghuyub. Yow Yàlla yaay ki xam kumpa. Kumpa yow dong yaa ko xam, yow Yàlla sunu borom tabaraka wa taala. Isa teg ci ne maa qultu lahum illa ma amartani bi, ma suma leen wax lu dul lag ma digaloon ma wax leen. Te loola moo nekkoon lan? An ibudullaha rabbi wa rabbakum. La ma leen waxoon daal mooy lii: nañu jaamu Yàlla mii sama borom di seen borom. Lii daal laa jottali woon man. Lii la Isa di wax ëllëg. Isa la mu waxoon loolu rek lay waxaat: an ibudullaha rabbi wa rabbakum, jaamu leen Yàlla mii sama borom di seen borom. Waxul leen ni jaamu leen Yàlla mii sama baay, déedéet, waxul loolu de. Rabbi wa rabbakum, lii laa leen waxoon. Maa qultu lahum illa ma amartani bi an ibudullaha rabbi wa rabbakum wa kuntu alayhim shahidan ma dumtu fihim. Mënoon naa leen seede nag feeg maa ngi woon seen biir, booba mën naa xam la ñuy def ak lu ñu deful. Waaye falamma tawaffaytani, ba nga ma yéegee nag jële ma ci àdduna, yow Yàlla sunu borom, ah man sama jaan wàcc na ci ñoom. Anta raqiba alayhim, Yàlla yaa leen doon fuglu, yaa xam la xew ca ginnaaw ga ak la jiitu yépp. Wa anta ala kulli shay'in shahid, yow Yàlla amul dara lu la ump, lépp yaa ko seede, yow borom bi subhanahu wa taala. La ma ca wax ak lañ ca def ak pexe yañ ca def yépp, yow Yàlla yaa seede yépp. Lii la alquran jàngale, lii moo wér ci yonent Yàlla Isa. Bu fekkee jullit bi dafa bëgg jàngee diineem nag ci ñoo xam dañ lay da nga topp nasaraan yi ak yahudi yi ci loo xam ni da mën na laa dugal ci kéefër, mën na laa dugal ci saxal ab kéefër goo xam ni ñoom tey mooy musiba mag, musiba mu mag moo xam ni nit a nga koy dund ci kaw suuf, mooy musiba ku taxaw di saxal loo xam ni Yàlla jombale na ko boppam. Yow nga taxaw ci bés yooyu ak ci guddi yooyu yaag sa njaboot nga ci taxaw, taxawaay bi su tuuti woon sax rëy na, waxuma la ak taxawaay bu màgg nga ko ciy taxaw, di ci soppi ay yére, di ci soppi ay saal, di ci soppi ay reer, di ci dem ci ay bërëb, te naan da ngay bokk ak ñoom li nga xamante ni mooy kéefër gu rëy googu nga xam ni moom la ñu yaxal, te di saxal ni ñoom yonent boobee juddu woon, donte date bi ñu wax sax nekkul date bu sax ci sharia, waaye noona ñu koy defee ñoom, ab jullit waru cee def leen. Moo tax boroom xam-xam bi dafay wax ni wala mel na ni soññe ci liggéey jumaa ji jot na, bu kenn xeeb, bu kenn yéem. Ñu ngi ci liggéey bi ba tey, comme ni ngeen ko xamee, pavé yi ñu ngi ci liggéeyu jumaa ji, ñu ngi ci lu ci waay am rek mu jottali ko ñoom Bilal, bokk na ci lii jàppale liggéey bi. Mu ne wala yajuzu l bay'a kulla ma yastainuuna bihi ala iqamati sha'airi diinihim. Mu ne daganul nit ki di jaay lenn loo xam ni dafay fësal seeni symbole diine, muy feet yi ñuy def, lépp loo xam da leen ciy jàppale. Yow jullit bi waroo bokk ci ñi koy jaay, waroo bokk ci ñi koy tasaare, waroo bokk ci ñi koy jënd. Même bu la amalee bénéfice nii ci kaw, sa diine war na laa jaral. Du yu ñu taal, du yu ñu wéq ci ay buntu place ak ay buntu kër ak ay biir néeg ak du ay jëmm yuñ lay jaay, du ay cadeau yooyu kadool sa njaboot di ko tànn ci bés yi. Yooyu yëpp yow waroo bokk ci ñi koy jaay, waroo bokk ci ñi koy jënd, waroo bokk ci ñi koy defar, ndax dafa aju ci wàllu diine. Te mennum diine moo am, mooy diine lislaam. Beneen bu dul islaam, sunu borom nee na du diine. Yàlla nee na wa man yabtaghi gayra al islaami diinan falan yuqbala min wa huwa fi l axirati min alxaasirin. Yàlla nee na ku sàkkoo diine, taxawaayu diine bi ngay taxaw, nee na yaa ngi koy sàkkoo ci leneen lu dul islaam, Yàlla neen duñ la nangul. Te li ci yéeme mooy da ngay ñëw àllaaxira nga bokk ci ñi perte. Moo tax diine, lépp luy diine ci lislaam nga koy fekk, waaye lu génn lislaam nekkatul diine, ndax diine yi lislaam rek mooy dëgg. Wa ma unzila ala Muhammadin wa huwa alxaqu min rabbihim. Yàlla nañ wàccee ci Muhammad alayhi salaam, loolu rek ay dëgg. Waxul ni loolu dëgg la de, waaye wa huwa alxaqu, moom rek ay dëgg. Wax ju set la, bu ne moom rek ay dëgg, kon dëgg amatu ci. Sunu borom waxaat feneen ne wa ma za ba'da alxaq illa dalal. La ca ginnaaw dëgg yëpp cànkute la, njub mënta nekk ci ginnaaw dëgg. Ginnaaw dëgg moom réer rek la. Boo génnee tool yi moom mbooy ma rek a fa nekk. Waaw, la ca ginnaaw tool yi moom mbooy rek lay doon. Waaw, kon nag ab jullit day xam ni la mu war a yar boppam, yar ko njabootam, mooy lépp lu bokk ci lislaam na ci jàpp, lépp lu ci bokkul na ci génne ci njabootam. Ndax jaxasoo gi, nekkante gi, raayante gi day tax ba nga jaay sa diine te doo ko yëg. Ndax ñaare ki yoru lu dëgër mooy yor propagande bi, te propagande bi comme niñ ko waxee ci njalbeen gi dafa yàgg ay ati at, ma ngay bëgg a jege sax daanaka genn wàllu siècle ak lu tegal ñu nekk suñu réew yi di propagande. Léeg-léeg nga gis sax doomu kilifa koo xam ne baayam yilimaan la wala leneen la, mu jékki tànn leneen lu dul islaam ne man falaa fare. Yooyu yëpp nag yu mel nii moo koy indi. Tey yi nga xam ne moom la ñuy jëfandikoo ci guddi yii, nañuy fetoo ci guddi yi, bari na ci lu ñu naan lu lislaam araamal, ñooñu di woote woo ay jullit ñoo koy naan. Bari na lu ñëw lekk ca fet yooyu te lislaam araamal ko, bari na ci ay jullit ñoo koy lekk. Te mu nekk lu leer naññ ci diine ci ni dafa araama naan, dafa araama lekk. Waaye jaxasoo gi ak ñàkk gee leeral njaboot gi ak ñàkk gee xam sa diine, nga jàpp ni daal léeg-léeg sax ñu jëfandikoo loo xam ni lislaam sore woon ak lool fuuf, naan lakum diinakum waliya diin, lakum diinakum waliya diin, loolu kenn du ko jëfandikoo foofu. Yàlla dafa ne keneen ku yor leneen lu dul lislaam la nga yor du diine. Loolu la Yàlla wax, loolu moo leer. Yàlla tuddee leen ay yéefar, nga ni ñoom duñu ay yéefar, dañoo yor diine. Déedéet, Yàlla dafa ne bu ñu xeex ak ñoom, loolu moom Yàllaa ñu ko digal, bu ñu xeex ak ñoom mën nañu dëkkaale ak ñoom, waaye du ñu jàpp mukk ni li ñu yor diine la, du diine. Ndax lislaam bi mu ñëwee ci la far lépp loo xam ni, lislaam bi mu wàccee ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci la far lépp loo xam ni diine la woon. Benn diine rek moo fi des, mooy diine gi wàcc ci yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Leneen lu dul loolu nekkatul diine ci jamono yonent bi alayhi salaatu wasalaam ba saa di taxaw, islam rek moo valable. Loolu nag boo jàngul sa diine bëgg ko xamee ci rajo yeeg ci télé yi ak ci propagande bi, da ngay lënt lool, da ngay am lënt lool sa bopp, jàpp ni daal kuy woote woo leneen rek bàyyi ko ci mu nekk, nga nekk ci li nga nekk. Déedéet, la mu nekk neen la, yow la nga nekk dëgg la. Sunu borom moo ko saxal. Waaw, sunu borom moo saxal ne lépp lu dul diine lislaam neen la, caaxaan la, du diine. Lislaam rek mooy diine li wàcc ci yonent sa som, wa ma nuzila ala Muhammadin wa huwa alxaqu min rabbihim. Loolu rek ay dëgg. Kon jaaduwul ci ab julit muy bés yu mel nii ak yeneen yu dul moom mu ciy jaxasoo, ndax sunu borom tabaraka wa taala dafa saxal ni ñooñu ay noonu lislaam lañ, ay noonu borom bi lañ tabaraka wa taala. Bëgg juboo ak ñoom bu mu tax nga wàcc sa ànd dem fekki leen ci di leen ndokkeel, di leen yónnee ay carte, ay carte meilleurs vœux, ay carte joyeux Noël ak yooyu yëpp daganul ci ab jullit mu koy def. Te ak a yomb tey, xëy rek tàppe sa portable rek yónnee ko nit.
Boobu sax mën ngaa wax ni jafe woon na, da nga doon dem ba marché Kermel jënd fa sa carte de vœux yónnee ko, waaye léegi da ngay toog rek tàppe ko. Te loolu daganul ci ab jullit. Ab jullit du ndokkeel mbokkum dëkkandoom boo xam ne askanoowul ci lislaam di ko ndokkeel ci feet yooyu. Sunu borom nee na: yaa ayyuha alladina amanu laa tattaxidu aduwi wa aduwakum awliya. Yéen ñi ne gëm ngeen Yàlla, bu leen jël mukk sama noon di seen noon, ngeen jël leen def leen ay partenaire. Tulquuna ilayhim bil mawadda, dañ leen di woon cofeel ci kaw nii rek, waaye wa qad kafaru bima jaakum min alxaq, ñoom dañoo weddi la nga xam ni moo leen dikkal ci dëgg. Yow yaay raayanteeg ndigg ak moom, yaay def mu daaxana ak moom, waaye moom dafa taxaw carrément ne la gëmuma Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Moom négocié wul, yow ngay négocier. Yow dafa taxaw carrément ne la yow gëmuma ki nga xam ne mooy ngën di mbindeef alayhi salaatu wassalaam. Yow nga ni ko ak loolu yëpp nag du tee man dinaa la ndokkeel, dinaa la reconnaître, dinaa la nangam nangam nangam. Xoola suufe gii rek, l'islam yëkkati la. Te yow ab jullit, yow yonent yëpp nga gëm, ñeme woo ci weddi kenn. Mais yonent nga gëm, mais gëmoo li nga xam ne moom lañ saxal, parce que li ñu saxal dañ ne Yàlla am na doom, Yàlla amul doom. Loolu boo ko saxalee da ngay nekk yéefar. Boo taxawee sa position bi la l'islam digal nag, moo lay honoré, moo lay jox sa dignité. Waaye boo ko wàccee nga gën a suufe suuf. Moo tax ab jullit ni ko Yàlla melalee mooy yilimaanu yonent yi. Kooku ku ko weddi da ngay nekk yéefar ci lu dul benn sikki sàkk. Kon yow mi gëm lislaam, nekk ci lislaam, da ngay góorgóorlu ba loola nga bañ cee bokk, sori ci lool. Te xam ni li aju ci wàllu ay feet dafa am loo xam ni dafa principe, dafa laalaale principe bu islam. Te lu laal principe bu l'islam, jullit bi du ci négocier benn yoon. Ndax yonent bi alayhi salaatu wasalaam xamaloon nañu ni ñoom duñu mus a bàyyi, danañu def ay pexe, te seen pexe yooyu am na ñu leen ciy topp. Moo tax yonent bi sallam ne la tattabi'unna sanana alladina min qablikum shibran bi shibrin ziraan bi zira'in hatta walaw daxalu fi hujrati dabbi la daxaltumu. Yasam nee na jamono dana dox ba nit ñi danañu topp yoonu ñi nga xam ne ñoo sànk woon ci ay yoon, ñi bàyyi woon yoon yi, bàyyi yoonu dëgg dem ci ay caaxaan. Nit ñi danañu fëx, danañu màmm, bàyyi seen yoonu diine topp leen. Saxaaba yi waaru lool, jaaxle. Ñu ne ko yaa rasulallah, ay yahud wa nasara, nit ñi danañ toppee noonu yahud yeeg nasaraan yi, sibre ci sibre, ziraan bi ziraan. Yeneen sa sam ne leen ñan ñeneen ñoo fi nekk ñu dul ñoom, ñoo fi nekk, te gars yi danañ dem ba topp leen. Tey dafa mel ni sadaqallahu rasulahu sallallahu alayhi wa sallam, dama waxoon dëggu na. Kon ku ne ci ñun am na ci taxawaay, mbokk jullit ñi. Boo toogee ci jàq ji bëgg julli timis ak gée, doo dégg lu dul ay pétard di la tere dégg. Te loolu kat nee nañu wàccaay bi la, bés ba jotagul. Bés ba bu jotee ay kilifa ngay gis ñu ñoo xam ne Yàlla def na leen kilifa, waaye nekkuñu kilifa ci zaahir, ci baatin. Ñooy jënd ay pétard yu seer taxaw seeni kaw étage di ko taal. Ay doomu jullit. Sapin yi noonu mi ngi ci kër yi, ay xaw ma nuñ koy tuddee, ay Père Noël ak yooyu yëpp mi ngi suñu biir kër yi. Ñun ay jullit. Mbokk yi, suñu yonent saa salaam waxoon nañu ko, danañ leen roy ci colka, roy leen ci pas-pas, roy leen ci waxin, roy leen ci jëfin, roy leen ci seen feet, ba suñu duggoon ci paxu mbëtt ñu dugg ci paxu mbëtt ba ànd ak ñoom. Yal na Yàlla jubal ñu, yal na Yàlla wan ñu dëgg ba ñu xam ni dëgg la mu yombalal ñu topp ko. Yal na Yàlla xamal neen ba ñu xam ni lii neen la ñu bàyyi ko, te Yàlla dimbali ñu njaboot gi ñu yomb mu bàyyi ko. Yal na Yàlla teg ci yoonu siraatal mustaqim. Wa sallallahu ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain.
بيت الولايات مصباح الظلام، ومفتاح الكنوز وختم الكل